Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi. Ca Tambacounda la fa xew a yéeme te doy waar. Yëgle kaay bi ne benn waay bu xel ma neexut a jàpp ab pa dóor ko ba mu ni wëli ba noppi faat ko. Yëgle kaay bi ne dagg ay cëram. Mbir mi nag li ko waral, yëgle kaay bi ne ki nga xamante ne xel mi daa neexul, moom ci jëmi boppam daa amoon problème ak doomi paa bi. Ki xel mi neexul, yëgle kaay bi ne la tax mu am ak problème ak gone yi moo di da doon ruurub toolam. Gone yi daal di ko lijjante ak moom, génn ko ca tool ba. Yëgle kaay bi ne coow amaat. Waaw, góor gi ni leen nag du yoon, bu leen dem, bàyyi leen ma dem ca këram wax ak moom. Naka la góor gi yegg? Yëgle kaay bi ne ki xelam naqari jël jaas ja góor gi yoroon daal di ko ca assommé. Ubbil yéene kaay bi, faat ko ca, dagg ay cëram. Li ci gën a yéeme te doy ci waar nag, moom ci jëmi boppam delluwaat ca village am. Ew waay, ba nu koy jàpp laa la wax, ña ngi ko fekk muy ndekki mel ni dara mës sa xew. Askan sunu gaal gii kay, heure boo xëy dégg lu bees lu xew. Ma ni la léegi ko yéene kaay ni ma benn waay boo xamante ni laa la wax dafa yor ay jabaram, am lu tolloog 13 doom. Yëgle kaay bi ne waaja ay ma ba lay wuyoo, am na lu tolloog 63 ans. Les Échos yéene kaay ne moom la muy def moo di dimbu boobu police, ni ab police la. Waaw, di arrêté taxi laa la wax, di lijjanti ci ñoom ko par man ni ko nappuus. Kii waxam ju rëy jee tax ñu ne ko nappuus. Le Quotidien yéene kaay ni ma Abdou Bara Dolly ci jëmi boppam ña ngi ko noppiloo ca Rëbës. Si du Quotidien yëgle kaay ni ma kàddu yu ñàkk teggi na yemu yëkkati jagleel ko njiitum réew mi président Macky Sall tax ñu yóbbu ko ca prison ba. Vox Populi yëgle kaay ni ma Bara Dolly fanaan nañ guddeem gu njëkk ca kaso ba. Ay avocat ña ngay jóg taxaw ka dénoncé. La ñuy dénoncé moo di une violation et illégalité de la procédure. Nee ñu daal mbir mi jaarale wuñ ko ci yoon. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma Bara Dolly investi à Rebeuss. Les Échos yëgle kaay ni ma ña jóg ngir taxaw jàppale ko di sàkku nag sa libération immédiate, ñooñu waa Wallu Askan week Yewwi Askan Wi la. Ñoom jóg nañ di ko wallu ngir ñi yeewi ko ngir mu mën a delluwaat ca këram. Direct News yéene kaay ni ma ndax ñi yeexuñu cee wax. Doy na waar, yeeweek wàllu daal ginnaaw buñ ko defeeree lañ jóg ni nañ ko tijji ci ni mu gën a gaawee. Doy na waar. Thiès Info yëgle kaay ne Omar Dem, mouvement religieux pour l'émergence, la mu ca fësal xamle ko moo di mbir mi moom bett na ko. Kàddu yu ni mel waroon naa génne ci gémmañu keneen ku dul sëriñ bi nga xam ne ci moom la ñu war a jël roy. Waay mani nañu warmaal njiitum réew mi, ndax lu mën a xew mooy njiitum réew mi. L'Observateur yëgle kaay ni ma ci ay minute rek mu ñàkk cee warmaal njiitum réew mi tax mu am dëkkuwaay ca Rëbës. Kanara na dem ca Rëbës. Yëgle kaay bi ne ni ma ngay sant meeram, ndax monsieur le maire goxam fekk na ko fa nga xamante ni fa la nekkoon, sauvé ko. Ubbil yéene kaay bi, kooku animateur bi lay wuyoo di Caamaas. Caamaas mu Wal Fajri cay kàddoom la mu fësal xamle ko moo di ban ma woowee wuy ji naa, banu ma laajee wax naa, ñu bàyyi ma ma ñibbi. Naka la ñu ma laaj man leen kër gi ci jëmi boppam monsieur le maire ma ko may, kama ko joxaat nag moo ca luubal def ca naka sudul noonu. Naka la maire ba teew ni moo ko may kër ga, ñu bàyyi Caamaas mu ñibbi. Boo ñibbee neel ma couple ba ne sa kër na muñ te reetaan te xam ni njiitum réew mi président Macky Sall jóg na ngir bégal leen. Tereel Quotidien yëgle kaay ni ma nguur gaa ngay gën a liggéey ngir mën a dimbali dul tolloog million yi ménage. Le Soleil yéene kaay ni ma nguur gi kay ma nga jóg ngir jàppale ménage yi. Revue de presse du jour ko xamle te itam dina subventionné lépp lu jëm ci wàllu aliment de bétail bi. Dina taxaw ñu ne ca fonction publique. Yëgle kaay bi ne enseignants yi mu taxawu leen. Sàll ngaari lom tooro buru gede yemu ca. Le Quotidien yëgle kaay ni ma moom koy wàllum augmentation des salaires, subvention moo ci toog. Moo yow waa ADD sax yëgle nañ subvention lu ëpp 509 milliards ci lu jëm ci secteur énergétique bi ngir réew mi gën a développé. Wàllum développement ko dëkkee ca Notto Diobass, yëgle kaay bi ne kooku Adja Ndeye Fatou Ndiaye lay wuyoo, madame Mbacke. Jigéen ñi Notto Diobass jox ko loxo kaddu ndax nam leen di jàppale ci développement ak yokk seen koom. Yëgle kaay bi ne mébétam mooy benn bokk yaakaar gagné largement ca Notto Diobass. Xalaas ki doon def lii dama bëgg na faat yooyu la kàddu ko yëkkati Ousmane Sonko lay wuyoo. Les Échos yéene kaay ni ma Ousmane Sonko ne ay pono oto la ñu dévisé écroué laa wax. Est-ce que kon ne boo sukki wutoon sooga dawal sa wata bi la musiba mbaaba kuba mu rëy mën naa këpp sa kaw. Moom Ousmane Sonko ne waaye nag dara dañu xam ne combat bi nga xamante ni moom la ñu tàmbali ni télévision bi ñu génn day continuer, day wéy laa la wax, am ba en arrière. Vox Populi ne ay kàddu moo ni il nous faut gagner le bras de fer avec Macky Sall. Ousmane Sonko ne waay waay ñii dañ maa nar a faat yow. Info yéene kaay jox micro Yankhoba Diattara, mu ne Ousmane Sonko mii tuuti na lool ci wax ni askanu sunu gaal gii dina am élection déet. L'Observateur yëgle kaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall ca France la mu fësal xamle ko moo ni dinañ gagné 100% gouvernement bi. L'Observateur yëgle kaay ne ba tey dëggal à 100% ne am na ay rebelle laa la wax yoo xamante ne jàpp nañ leen ca Ndakaaru Njaay Jal Joob. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma arrestation de rebelle à Dakaaru Njaay Jal Joob, l'État confirme. Omar Gueye ne ñoom nag ñu ngi leen jàpp ci période bi nga xamante ne gaa ñaa ngi manifester, waaye enquête bi ñu ngi ci baagun dara dara du dindi wax ji enquête yëgle kaay wax ci ñi nga xamante ni ñoo di gaynde yi Lions yi. Yëgle kaay bi ne Afrique ba mu daj, équipe bu Sénégal effectif du ko gën a cher ci Afrique. Sadio Mané, Gana Gueye, Kalidou Koulibaly, yëgle kaay bi ne bokk ci ñi gën a cher ci Afrique. At mu jot yëgle kaay bi ne ñu tee 15 milliards. Macha Allah, chapala stade yëgle kaay ni ma kanu koy wax kooko Youssouf Sabaly lay wuyoo. Moom ci jëmi boppam fexe na ba jëlaatu postam ci ñaari match yi askanu sunu gaal mujj football. Record yëgle kaay ni ma fi mu toll nii tembe kay équipe bi gone yaa ngi commencé battre record bi. Pape Matar Sarr ak Papa Gueye wone nañ seen bopp.
Ba am seen place. Ña jàpp ni Sadio Mané place am du fenn fu dul Liverpool, moo di ñoom waa Liverpool. Transfert ub Sadio Mané ca Bayern laa la wax. Waa Liverpool nee ñu lu mu dee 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 ñu jox leen 28,9 milliards. Combat bi jar na milliards. Suñu làmb ne ka ko indi teg ko ci loxol waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Kooko Sidi Diakhaté, promoteur de la capitale du rail lay wuyoo. Combat Boy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal, yëgle kaay bii di sunu làmb ne mooy combat de tous les dangers, bari xeex bari bëree. Thiès Info yëgle kaay ni ma en direct lay doon ca Thiès Info. Les Échos yéene kaay ni ma ndax lii direct la am déet? Waa ji laa la wax, kilifa diine la de. Ab ñaareelam ci jëmi boppam moo ko doon trompé kub jigaloo. Ñaareel bay jël ay photom di envoyé gone ga, ay photo yu mu ne dungu, photo ya tàmbalee tas. Ew waay ndaw sàmba moo ku tas, ku tas photo ya looy nëbb moom yàgg yàgg feeñ. Moo tax ma ni la jant moom raam raam so say laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk te xarit yeeg dëkkandoo yéen ñuy teewlu saa su nekk. Nee naa leen tey nag dañuy naan café gi, samedi la nanu si mu leexu ayca. Xam nga samedi moom ñenn ñi dañuy dem week-end ak yooyu. Ah, ñenn ñi xam nga rek kiimaan la moom kay, samedi la nanu weekenu. Acca kon ñu simbu leexu ci café gi, café Baye Yoro gi, café njool gi, café waaja nekk ci are Mam Bamba, Assane Baye Fall nag. Waaw, caféem gi xaritu Bilal. Ayca njool, ah, Baye Yoro Gueye, ayca téye leen kaas yi, ku ma ci joxub kaas nag na nga ko téye. Waaw, fan yi léegi damay xelil café ñenn ñi dëkk Mali ak Bamako. Waaw, ñooñu di xeliwaat ñeneen. Yow xeliloo ma la keneen, yow dama laa jox rek ni la naanal naanal. Ayca guux leen, guux leen. Ah, café gi neex na, saf na jar sap. Moo man tey li ma fi indi ci kawtif nees koy waxtaane. Ah, bu njëkk bi dégg ngeen ba na ma ko doore. Góor googu ndeysaan ki xelam naqari faat na ko nii rek ndeysaan. Ci mitti na, mitti na, mitti na, mitti na, mitti na. Waaye nag ñaareelu kilifa gi nag, ah, un homme religieux nag, yow tamit nag kilifa diine nag, sa ñaareel bi nag li mu def nag yow it nag, ah, daal koy takk bu yobu nga xool ko bu baax rek, koy takk bu yobu nga xool ko bu baax, seetantal ko, ndax léegi moom daal moom gone yi moom daal wéet ak jigéen sax moom moo wóorut sax daal. Wax ji daal lool la, yor sa jabar ba ko muy wéet ak keneen ku dul yow wóorut, ndax lu ne mën na caa xew. Di leen topp seen soxna yi, di leen xool, surveiller leen, wala bala ngaa takk nga xool ki ngay takk bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que lii kenn xamul lu muy niru rek, kenn xamul, kenn xamul lii lu muy niru rek. Man fi mu toll nii man waaru naa, man jommi naa lool jomet. Ah, mais ndax solution am na? Solution am na. Waaw, borom kër yi daal nanu vigilant waat rek, xool bala ngaa takk nit nga xool ko. Soxna dañ koy tànn, soxna dañ koy tànn. Ah, baax na, baax na. Ah, nuyu naa nag ñi may teewlu ñëpp. Wallaay wallaay, su ma sañoon kenn ku ci nekk damay tudd sa tur, waaye ci commentaire rek laay mën a dugg ngir gis seen tur yi. Dimbali leen ma ndax ma mën a tudd seen tur yéen ñëpp. Bëgg naa bu ma sañoon ku ma dégg dégg ma tudd turam. Waaw, groupe WhatsApp bi 296 29 67, 296 29 67. Waaw, Aboubacar Dabo maa ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu El Hadj Sakho, ah, Abdoulahat Guèye, di nuyu Ibrahima Guèye, Papa Diop, Omar Diallo, ah, Papa Omar lay bëgg naa leen, bëgg naa leen de. Waaw, waa Gabon xam ngeen nag dama leen di bëggee. Layin Dramé Saalum Saalum bi bu ma la bëggee wut ku may bëggee, Mor Seck, ah, Pape Thiaw, Pape Abdoulaye Ale Fall, ah, bëggee bu baax a baax Pablo sama copain, kooku sama waay la. Fama Diouf nee na ma jant ram ram so kenn mënu ci dara, kenn lu war a am moom mënoo lijjanti ba du am, lu war a jeex mënoo lijjanti ba du jeex, kenn mënu ci dara. Ah, Ale Diop jërëjëf, kontaan naa ci yow. Massamba Ñang waaye jërëjëf waay. Babacar Sarr bëgg naa la, bëgg naa képp ku may teewlu ca Pirum Ndëri, ca Gosaas, Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam, Weli Ngara, bàyyiwuma fenn, biir Sénégal, biti réew, Afrique ba mu daj, Mali, Côte d'Ivoire, Bamako, ni Mali ni Bamako dama sonn. Bëgg naa chauffeur camion yi nag, faaw ma leen di bëggee. Maam Cheikh Ibrahima Fall, xelil naa la café gi, naan ci ba simu leexu, jox ko chauffeur sépp nan naan, na ñëpp naan, bu kenn waat café Fall Damel gi. Waaw, waa Milan bëgg naa leen, bëgg naa waa Italiano gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Ah, Boubacar li ma ca France maa ngi koy nuyu. Bëgg naa tamit Gilaay Guèye sama copain ma nga ca France. Waa France yi bëgg naa leen de, ñoom Roqee Jaasi, Ca Italiano. Ah, bàyyiwuma kenn, bëgg naa ñëpp. Kon nag gars yi, dox leen jig daje ba altine ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen bàyyu Serigne Saliou. Jërëjëf.